Dalee na jàmm suñu seen YouTube. Képp ku doon gan ci page nag, bu fàtte di abonné, nga activer cloche bi, wax sa ci vidéo yi, parce que lu am solo la. Ci lu jëm ci procès Ousmane Sonko Adji Sarr, jàpp mardi le 23 mai. Ci noonu nag, fële nga xamante ni moo di ca Hollande, maanaam sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk fële ca Hollande, démb nag ñu ngi doon fësal seen manifestation foofu noonu, génn ci mbedd bi, fees fa dell di ñaxtu ci lu jëm ci suñu réew nu muy doxee nii à l'instant nii. Maanaam lépp li nga xamante ni wax nañ ko fa moo di jëm ci mbirum gouvernement bi. Ne nañ carrément ñoom daal gis nañ maanaam pour l'instant Sénégal nu muy doxee neexu leen benn yoon. Donc jeunes yi nga xamante ni ñi ngi ci dee, ñi nga xamante ni ñi ngi ci sonn, xiif ak mar bi rek bi nekk suñu réew Sénégal. Donc ñoom daal métti lu nañ ko bu baax a baax a baax, parce que nee nañ fi nekk noonu ñoom foofu noonu ñi ngi sant Yàlla bu baax, mais ñoom heure bu ñu demee rek dañuy xalaat seen njaboot fi nekk yi nekk fi nga xamante ni moo di suñu réew Sénégal. Donc nag ñoom nag am nañ raison, parce que tamit nit ki tamit doo dem nekk si jàmm bari nga bàyyi sa famille, sa yaay, sa papa nekk si ay mbir ak ay kërti kërti yi nga xamante ni dara warulu ko lul ay affaire de manifestation ak affaire de jaayante doole. Donc suñu réew Sénégal nag, ñoom waa Hollande nee nañ carrément nu muy doxee neexu leen benn yoon. Donc nag nee nañ carrément ñoom duñ arrêté di wàcc ci li nga xamante ni moo di biir terrain bi, te tant que li nga xamante ni moo di problème yi ñuy gis suñu réew yi ñuy nemmeeku suñu réew jeexul. Donc nag nee nañ carrément projet Adji Sarr Ousmane Sonko bi tamit, ñoom tamit noonu lañ koy fësalee foofu noonu nga xamante ni moo di ca Hollande ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo leen sekk. Ci noonu nag dañuy jàll si mbër yi nga xamante ni président Macky Sall accueillir na leen si li nga xamante ni moo di jëm si waxtaan. Donc nag nee nañ Sénégalais nee nañ carrément fu mu toll nii suñu mbër yi amatuñu si ñoom yaakaar, maanaam suñu mbër yëpp daal dañ leen corrompre, parce que boo xoolee li nga xamante ni moo di ñoom seen biir sax teguwuñu ba ñuy dem, parce que boo xoolee ba ñu paree li nga xamante ni moo di seen discussion boobu noonu ak président Macky Sall, si noonu am na yeneen mbër yi nga xamante ni génn nañ tamit di fësal seen merte ak seen njaaxte, parce que nee nañ carrément ñoom duñ dem wuyu ji si li nga xamante ni maanaam mooy naka su dul noonu. Donc pour l'instant mbër yi nga xamante ni jotoon nañ dem wuyu ji, ñoom pour l'instant daal ñoom lañ teg toor yi, parce que nee nañ carrément balaa ñu doon dem dañu waroon toog déggoo seen biir doog a dem. Jaa ngeen jëf. Képp ku doon gan ci page na nga abonné, nga activé cloche bi.